Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
Café Touba Baxdaad, café gi ñëpp yi wër ngir sell, ngir saf, ngir neex. Café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud. Ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62. Waaye mburu mu set, mburu mu sell, mburu mu xoyam xoyame, ku ko bëgg da ngay dem boulangerie Lamp Fall, ma nga Thiès Medina Fall. Seen numéro 77 608 84 47. Seen boulangerie Lamp Fall ak seen café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen Hikmatul Yawm.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبد، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. أنت الذي علمت لقمان الحكم فليه بالمصطفى خير شيم. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, waa ëtt bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nu yoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi xaaju 1 ba 5 ak mboolem bànqaas yi ci aju. Fas yéene dikk ak yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kattanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam. Seen mbokk Saalix Si di leen ko defal. Ñoo ngi leen di joxe xikma bi fii ci Institut Hikmatul Yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique, centre Cheikh Mouhamadoul Mourtada, nekk ci Cité ouvrière, parcelle numéro 31, téléphone 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy wéyale li ñu tàmbali woon fan yi, te mooy yitte ju kawe, alhimmatul aliya. Te ñu ci doon andi misaal ak i jàngale ci sëriñ bi ngir roye ko ko, ndegam ci moom lanu aju. Sëriñ bi kon yitte moom, yitte ju kawe, may wax ne ci moom la fekk baax. Waaw, ci moom la fekk baax. Moo tax li mu am lépp, bu ñu yaakaaree ne da ko am nii rek ci am naflaay, dañuy nax suñu bopp, ndax moom moo ñu waxal boppam ne maa ngi leen di yeekat ci ne coono bu métti boo xam ne mënuma leen ko misaal, moom laa daj lu jiitu may am ngërëmul suñu borom. Nabaxtu ko maan ala kaddin bada li qablu an arari damu abada. Kon loolu lu leer a leer la. Loole itam ci la daan yare, ba tax na mag ñi ñoom ñëpp dañoo kawe woon yitte. Sëriñ Mor Xaris yi ca xikmaam ya daf daan wax ne rikk waaye na ngeen am itte ci yoonu Yàlla. Daal di wax ne yéen ndaw ñi, fexe leen ba bu leen amuk jot mukk. Daal di wax ndaw lu amuk jot, ku jóg jot ko teru jot kenn. Waaw, moom sëriñ Mor Xaris daana waxit ne li tax nee naa kuy wut Yàlla, foo fekk kuy wut Yàlla bu talee bokk yi rek du am. Waaw, daana wax ne jaam bu wut boroomam, ñu ne am, mu ne talut moroomam, te ku am boroomam yëgut moroomam. Kon mag ñi yitte ju kawe jooju lay amoon ci wut seen boroom, ndax dañoo dégg waxi Sëriñ Tuubaa jam wax ne isil muridu la yuridu abada gayra rida rahmani ay su qasada. Ba mu ñëwee, ba mu wootee ba bañ ñëwee, daf leen wax ne ab murid kat warta yittewoo lu ngërëmul Yàlla. Waaw, moo tax ci anam googu la doon yar, di tërbiye tërbiye gu métti, rawatina ba muy doog a woote yoon wi ci Mbàkke Kajoor ak bi mu ñëwee Touba, sancub Touba. Dégg naa ci sëriñ Maam Moor xam sa diine mu ne sëriñ Balla May nee na sëriñ Abibu nee na ko, sëriñ Abibu imaam nee na ko sancub Touba dafa métti woon ci mag ñi lool, ndax daawuñu lekk, tuuti lañ daan lekk, naan tuuti, nelaw tuuti, daawuñu noppalu. Lekk ak naan ak nelaw ak noppalu daanaka daawuñu ko def. Loxub dugub moom lañuy jëfandikoo ak kubéeru ndox ba ëllëgati, booleeg bay ak gor ak taxan ak jàng alxuraan ak jàng xasiida ak zikkar. Waaw, bu ñëwee sëriñ bi moo leen di jiite sikkar si. Nee na bu ñu nelawee tuuti ci guddi gi rek, sëriñ bi daal leen di yee, ne leen pëkk pëkk, ne leen jóg leen, ne leen jóg leen, àdduna kat Lu jar nelaw nekku fi. Waaw, àdduna kat lu jar nelaw nekku fi. Waaw, nga xam ne coono yooyu nag tax na bis maam borom saam woo leen, di sëriñ Maam Mor moom soxna Jaara, woo leen di leen ñaax ak di leen defal, daal leen wax ne leen moom kat negut ba dajale leen fii di wuti lum leen añale, waaye dafa am lum leen añale ba noppi doog leen fee dajale. Nga xam ne kon ñooñu ci coono bu métti ci lañ nekkoon, moo tax tëluñu woon dara. Moo tax sëñ Bay Jaxate la muy wax rek di wax ne murit kat warta bëgg ci àdduna lu dul as cagar rek, waaye warta yittewoo leneen. Moo tax ca waxam yu neex day wax ne ndaxam gaañi koo xam ne bàmmee la koy xaloo mujje seen nas cagar doy na ko. Ku doon dunde am ñax di tëddit kurang mu doy sëkk, lii Yàlla it xam na ko. Ñi am junni tey ak ñi am tànka yem, ku ne ngi tawat te wutuk dolli ko. Te foo seeru buur ak yëfam ak ñoñam ma ngay aajo lëf aajo kenn ñàkku ko. Te foo fekk kuy wax ne man sant naa da dis gor ne ñàkkul lu muy nemmiku. Te foo fekk it ab tawatkat du nit te dus gor loolul cant yow moytu ko. Muñ ak cant gën lépp loo mën di gis, na ngay sant kay muñ tawat nag ba ko. Na ngay sant xéewal di muñ jëpp lor ngirum gaay Yàlla ngi ni soobu ko. Amaana nga gis gaay yi ñuy ree ka bég di sooxaale ay lor yu dul teggi ko. Dañuy dox di nëbboo ko nëbbi tawat, te koo gis ci ñoomus cagar doy na ko. Lu dul doy du doy nag, te luy doy di doy, murit mbubbu daal ak tubéy doy na ko. Kon ñoom foofii fi la leen sëriñ bi jaarale woon, te foofu la ñu nekkoon. Moo tax ñoom tamit am nañ ngërëmul Sëriñ Tuubaa, am ngërëmul suñu borom tabaaraka wa taala ci ndiggante siñ fi nekk. Waaye nag yitte ju kawe moo leen ko may ak wan gannaaw àdduna. Kon nag nañ leen ca roy rek, roy moom dana tax a raw say moroom. Ñoo ngi santaat bu baax mbokki taalibe yi ci jàppale gi ñu jàppale waa daara Hikmatul Yawmi, te lépp jëm ci jàng ak jàngale ak yare ak dimbalante ci sunu biir, ñu koy liggéeyale Sëriñ Tuubaa. Di sant bu baax ñi nga xam ne ni wax dëgg ñoo ngi ñuy jàppale di ci def seen dara. Fan yi tamit ñoo ngi wuyi ci wax dëgg Yàlla leeral yi ñuy leeral ne ñuy jokkoog WhatsApp numéro daara Hikmatul Yawmi ji, ndax WhatsApp bi mooy gën a jàppandi. Boo ci yónnee sa message, incha Allahu des na la tontu. Ku ci bëgg a def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56 wala 77 712 44 71. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki. Moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy ba buy baa lay jariñ. Kon wuy wi ñëw na, gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notari, ñii njambaan ko. Ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.